Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu doon koy waxee saa su nekk, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Mbégte la ñuy am saa su nekk si topp bi ngeen ñuy topp. Ñëw nag si vidéo bu ama am solo, révélation jëm si kii nga xam ne nag moo di Oustaz Makhtar Sarr. Kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, muy wax que ne daal dëkk bi ni muy doxee ak na mu doon doxee amul différence, maanaam ñi si kaw ñoom ñooy commandé ñi nga xam ne nag ñoo ne si suuf, maanaam ministre de la justice, ñi nga xam ne ñoo ne si kaw ñoo koy commandé ba si préfet yi, ñuy def li leen neex. Si kaawu Barthélémy Dias bii nag moo tax moom Oustaz Makhtar Sarr yëkkati kàddu bu ni mel, te xam ne que ne daal mbir mi daal mel ni daal am jaay doole képp la, waaye daal réew mi ba nii nii daal justice doxewut yoon. Dinañ si ñëw nag ak révélation yu am solo yoo xam ne nag dinañ si ànd ak Medoune Diop patriote, mu daal koy amal si kàddu yi nga xam ne moom Oustaz Makhtar Sarr daal na koy yëkkati, mu nekk accusation boo xam ne Oustaz Makhtar Sarr daal na koy def jëmale ko si gouvernement bi nga xam ne nag ñoo fi nekk. Ñu teewlu vidéo bi.
Ne Makhtar Sarr moo ko def. Makhtar Sarr, ku dégg li muy wax day mel ne kuy wax dëgg, fekk waxul dëgg, waxul dëgg, waxul benn dëgg. Te lu mel ni état bi war na cee taxaw, ndax yii ñuy wax, damay wax ne ñoom ñi ñëpp bi fi Macky Sall nekkee kenn ñi mu wut a def lii ñuy def, ndax jël ay wax toog toog mel ne kuy wax ci diine wala nga ni kilifa diine nga di wax loo xam ne dara du ci dëgg, dara dara du ci dëgg. Ku lay dégg ñu bari dañuy defe ne Yàlla ngay seedeloo say wax, li ngay wax yow sax xam nga ne du dëgg, ñi lay déglu xam nañu du dëgg. Ndax bu taxawee ne Barthélémy Dias li ko dal état bee ko ko teg, lay fen. Loolu waxul dëgg, day kàcc, day fen, waxul dëgg. Ñu waxante dëgg. Barthélémy Dias la ko teg, li ko dal, ki ko ko teg mooy Macky Sall. Waaye li ñu war a laaj te war ko wax mooy lu waral Macky teg ko ko. Loolu mooy wax ci, ah, loolu mooy laaj bi, lu waral Macky teg ko ko. Parce que dossier boo xam ne jël 2011 xaw ma la woon, Ndiaga Diouf 2011 yaakaar naa ñu ngi waaj élection 2012 yi ci la tàmbali woon, ñu téye ko ba nëgën daaw décembre. Defe naa léegi incha Allah ñu dem ci at mi ko combat condamné nëgën daaw, muy ci 2000, muy le 23 su ma jumul, le 23 décembre 2023, le 23 décembre 2023 incha Allah fii ki fan defe naa mu mat at, mu mat at. Mais loolu condamnation bu nekk définitif kan moo ko def? Ndax Sonko ko def? Kon moo tax ma day fen. Sonko ko def wala Diomaye ko def, kon day fen. Ki ko def mooy Macky Sall. Waaye lu waral mu def ko? Lu waral mu def ko? Parce que li tax. Waaw koy seen ñu ngi lay ziar bu baax di ñu ànd jubal sax. Waaw, def na Matar Sarr daf ne Sonko moo doon xeexal Barthélémy Dias di wax ne du ñu nangu maire bi Macky Sall suñ candidat bi, parce que booba Sonko dafa taxaw xeexal Barthélémy Dias pour mu nekk candidat taxawu Sénégal. Khalifa Sall tànn ko woon, amul ko ànd ak moom, parce que man nee naa la ñu bari ca parti ba dañoo lànk ko, nanguñu woon ànd Barthélémy Dias. Du naa ci ku mel ne Aminata Diallo, Aminata Diallo ak ñu bari sax. Sonko taxaw ne leen Barthélémy Dias leen, waaye ba mu ko waxee dafa am lu mu tegoon ci taabal. Lan la tegoon? Dafa ne woon li tax ma bëgg ñu tànn Barthélémy Dias, gëm naa ne du jël maire bi di ko tayle Macky Sall. Loolu la waxoon wala waxu loolu? Matar Sarr day fen. Wax boo koy wax da ngay wax foo wax ja tàmbalee. Bi mu ko xeexalee ne kon xeex ko ci parti bi ne Barthélémy Dias la ñuy tànn mooy sama candidat, Khalifa xam ne ñoom Soham lañ bëggoon a tànn, ñoo xam ne bu Sonko tànnee Barthélémy Dias ñu tànn Soham mën na ñoom yaraanga, ñu mujj jàppale Barthélémy Dias. Bi nga xamee ne ja Sonko tànn ko pare nag, état bi bëgg a def condamnation bi, lii Matar Sarr def moo tax ma day fen. Sonko xeex na du fi dal, du ci am, du ci dal. Nee naa la du Sonko xeexalul Barthélémy Dias nga état bi rek, déedéet, xeex na. Wax naa leen fii ak maître Moussa Diop. Moussa Diop, yéen ñëpp yëg ngeen ne Barthélémy Dias daf ko tuumaal, sosal ko fi. Sonko moo ko moo tax Moussa Diop wax na ko bu yàggul, Sonko moo ma woo, ma ñëw mu jubale ma ak Barthélémy Dias, ndax xam na ne suñ demoon dañ koy condamné, moo ko waral ko. Kon ni mu ko xeexale ba Barthélémy Dias am ndam ci maanaam jàll candidat ci taxaw, noonu la ko xeexale it ne Macky Sall duñ nangu suñ candidat bi mu koy condamné. Am na ca ndam wala amu ca ndam? Ah, Matar Sarr mooy condamnation am na. Man laaj ko kañ la am condamnation bi, kañ la am? Foofu la Matar Sarr fene. Condamnation mi nga am, nee naa la nëgën daaw ci décembre bii la am. Waaw, bi condamnation bi di am, damay laaj Barthélémy Dias Booba Sonko la àndal wala Macky Sall la àndal? Dama leen di laaj rek. Booba maanaam bi ñuy condamné Barthélémy Dias mu nekk définitif, nga xam ne moom koy faare ñeente un définitif, donc moom koy faare ñeente laa wax. Bi loola di am laa ne Barthélémy Dias, damay leen di laaj, booba moom Macky Sall ñoo ànd wala ànduñu? Parce que moo tax ma ne état war naa jub ci saay-saay yu mel Matar Sarr. Fen rek lay def, fen rek lay def. Te it fen yaa ngi ma leen wax, parce que bu fekkee ne nee na condamnation am na, kan moo ko te condamné? Kan moo condamné définitif? Te it bi condamné bi di am, dama ne la booba Barthélémy Dias ma ngay taxaw di bakku ak a fecc fu ne naan ana kala wax gafsa gafsa, di wax lu ne ci Sonko. Kon bi condamnation bi di am, fekk na Barthélémy Dias moom Macky Sall ñoo ànd. Kon bu fekkee ne Matar Sarr dafa am ku mu war a waxal, mooy ñi nga xam ne ñoo condamné Barthélémy Dias définitif. Te nee naa la li ci yéeme mooy bi ko Sonko xeexalee kenn condamné wu ko, biñ koy condamné moom Macky Sall ñoo ànd si wono mbokk yi. Waaw kay, ànd juban Sénégal. Ma ne kon léegi leer na naññ ne ba Sonko taxawee di xeexal Barthélémy Dias ci candidat bi jàll ci parti bi, am na ca ndam, ndax ñoom Khalifa mujj nañ ci ànd muy benn. Bi nga xamee ne Sonko pare na pour tànn ko, nee naa la la taxoon mu tànn ko mooy du jël maire bi di ko tayle Macky Sall. Loolu wax ci kaw ca parcelle la ko ñëpp ngi dégg. Keroog ba mu ñëwee Barthélémy Dias moo fa jël kàddu ne bojo bojo seen baay ñëw na, fa la ko waxee keroog, bojo bojo yee seen baay ñëw na. Sonko ne Barthélémy Dias mooy sunu candidat, lu dëgg. La ca xew ñëpp xam nañ ko, ay fan état bi bëgg a taxaw ne dañ koy condamné. Sonko keroog ci la génn ànd ak moom. Defe naa yéen ñëpp ngi fàttali ba ñu leen di dàq, yéen a ngi koy fàttali. Kon Sonko am na ca ndam ca xeex boobu, kenn condamné wul Barthélémy Dias définitif, lu dëgg. Léegi ñu dem ba yàgg ba Barthélémy Dias wàññi ko di wax Sonko lu bon lu ne, di ko def lu ne. Ma ne la bi loola di am, Barthélémy Dias moom Macky Sall ñoo am. Kon li fi nit ñi war a laaj wala li nit ñi war a taxaw xool ko mooy lu waral Barthélémy Dias ànd ak Sonko, Sonko ne kenn du ko condamné, kenn condamné wu ko. Barthélémy Dias mujj ànd ak Macky Sall ñu condamné ko. Ah, ñu condamné ko ci ban jamono? Ñi ngi ko condamné ci décembre 2023. Lan moo ca topp décembre? Lu ci topp moo du janvier. Kan lañ condamné Sonko définitif? Yéen a ngi koy fàttali. Xalaat leen foofu nag. Moom Matar Sarr mu ne suñ xel yi kenn moomu ko, ñun suñ xel yi ñu koy moomu ko di. Nit ñi laaj ñun mooy Barthélémy Dias lan la séq ak Macky Sall, lan la nangu? Parce que daana wax ne diwlin la, daana wax ne diwlin la, ndax diwlin gi moo doon man sama dossier 2011. Parce que Matar nee na suñ xel yi kenn tënku ko, man sama xel mi kenn tënku ko. Waaw, dama ne Barthélémy Dias nee na woon diwlin la, moom dafa niin, loolu la daan wax. Léegi ndax diwlin gi moo doon dem defanteeg Macky Sall ne ko man sama dossier yàgg nañ fexe ba condamné ma, parce que kat munoo fee condamné Sonko mois de janvier. Def naa janvier dañ condamné Sonko yàgg définitif, yaakaar naa xam janvier comme février. Waaye mu ne ko munoo fee condamné, def naa janvier comme février ci lañ ko condamné définitif. Def naa sax janvier la, bu fekkee dama ku ma ci mën a baal date bi dama ko, waaye daal bu dul janvier di février ci lañ son condamné Sonko définitif. Waaw, ndax Barthélémy Dias waxut ak Macky Sall ne ko comme Sonko li koy génnee ci élection yi mooy condamnation définitive, man comme ànd na ma yow dangay nangu ñu damay nangu ñu condamné ma ba pare, su ko defee nag boo ko tegee Sonko du garaaw. Est-ce que du loola? Comme Matar nee na, Matar Sarr def ne ay am xelam kenn du ko tënk. Dama ne man est-ce que man Madou Diop du ma xalaat ne looloo xew. En tout cas depuis 2011 lañ téye dossier di ko këll-kële ba 2023 ci lañ ko doog a condamné définitif. Te bañ koy condamné booba dama ne la Barthélémy Dias moom Macky Sall dañoo mel ne mburokum soow, parce que moo wax publiquement ne gisee naa ak Macky Sall ci kër doon saxu place bi sax, waaye kër Amadou Sall gisee naa ak Macky Sall. Kon mbokk yi di wax ne Barthélémy Dias li ma gëm te gëm ko mooy am na garantie boo xam ne Macky Sall joxoon na ko. Mooy lan? Comme yaag mën a ànd bu ñu parce que mënuñu fi ku ne xam na ne doon na ñaaw lool Barthélémy Dias ñu war koo condamné, topp ko ci benn dossier, condamné wuñ ko, wàññi ko condamné Sonko ci dossier Sonko. Xam nga dafay xaw a garaaw. Waaye bu fekkee ne Barthélémy Dias ci boppam lañ condamné, loolu dafay daal di gën a neex a layil. Moo tax dama ne la biñ condamné Sonko Barthélémy Dias ci 23 décembre 2023 ci lañ daal di condamné Sonko ca janvier xuma février ci lañ condamné Sonko définitif. Léegi waaw mbokk yi, waaw Matar Sarr, lu tax ñu condamné Sonko, Sonko nangu ko ne moom du bokk élection présidentielle? Ki Matar Sarr waxul, kenn waxul, kenn waxul. Léegi Barthélémy Dias ñun na nga xam ne Macky Sall ci boppam moo ko condamné ci 2023, Loola Matar léeg-léeg ay sot ay Barthélémy Dias ci boppam dem Assemblée nationale daal di wax, ñëpp di ko dégg, mu ne mënatu fee bokk ci yenn élection. Te bi mu nekkee un définitif fa, ku ne xam na ne wasiiru daaxili, ministre de l'Intérieur, amoon na sañ-sañ bi muy organiser élection bind lettre, comme ni nga xam ne ministre de la justice ci boppam nii mu ko defee. Aïssata Tall Sall amoon na sañ-sañ bind lettre. Bu ministre de la justice bindoon lettre, Barthélémy Dias dañ ko fi jëlee. Bu fekkoon ne defu ko, bi ñuy organiser élection, ministre de l'Intérieur bindoon lettre, dañ ko fi jëlee. Waaye man dana naa la li ma dàqal, li ma gënal mooy Barthélémy Dias nii ñu ko defee moo gën, parce que comme amoon na ñaari possibilité, ministre bi nga xam ne mooy Aïssata Tall Sall amoon na droit bind lettre, Barthélémy Dias du fi nekk. Waaye ban deal lañ la ñu déggoo ñoom ba tax Aïssata Tall Sall defu ko? Looloo doon laaj bi wala wax ci. Waaye daal ci gàttal, ku munta condamné Macky Sall ci lam def te Barthélémy Dias nangu ko, coow amul, parce que ku ne xam na ne man de dégguma benn yoon Barthélémy Dias bi ñu ko condamné mu ñaawlu ko wala mu wax ca dara. Gisuma ko, gisuma ko. Ku ko gis na ko wax, gisuma ko. Gisuma it mu ne ay tappale lañ def, déedéet, gisuma ko. Ndax la tax luy tappale, man jàpp naa ne ñoo ci déggoo, ndax la tax ñu déggoo ci nee na Aïssata Tall Sall mënoon na bind ab président Assemblée nationale ñu jëlee ko fa, waaye defuñu ko, dañ ko fa bàyyi. Kon nag di wax ne Matar Sarr day kàcce ka tappale rek rek lay def. Beneen benn état war na jël ay aala ci ñoom, ndax toog di inventé ka fen di ministre de la justice nga taxaw di leen tuumaal, di wax naan justice bi nekkoon moo fi nekk. Te loolu laa ne ku ne xam ne day fen, moom sax xam day fen, xam na ne day fen. Te damay nangu nag, damay nangu, te loolu moo jaar yoon. Ñi fi nekk fii ñu ngi jubal, ñu ngi leen di jàppale. Na ko Bakary Cissé waxee woon, dañ maa falkat waaye gënuma leen. Su ma defee lu jub, ah, su boobaa jàppale leen, su ma defee lu juba di jubanti leen. Loolu nag laa gëm ne état bi fi nekk war na jël ay alam, ay jumtuwaayam. Nit toog ci kaw di wax mel ni ci wax ci diine, fekk da ngay fen di wax lu dul dëgg. Loolu laa ne état bi war na cee taxaw. Ñu leen di seer mbokk.